أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen ñeenteelu jotaay ci waxtaani waajal Tamxarit. Ñeenteelu jotaay bi nag day mel ne dañuy wéyale lañ commencé woon ca ñetteelu jotaay ba, muy xew-xew yi amoon ci Tamxarit. Mbokk yi, ñi nga taxee woon ci yonente Yàlla Daawuda, njuumte lam defoon, Yàlla jéggal ko ko ci weeru Tamxarit, ba noppi delloo, ba noppi itam tànn ko muy xalifaam. Mbokk yi, ñu ñëw ci fukkeelu xew-xew bi, muy yonente Yàlla Suleymaan, ba mu ñàkkee nguuram ga, Yàlla mi ngi ko delloowaat nguur ga ci weeru Tamxarit. Muy lan? Xëy na seytaane moo ñëwoon occupé fauteuil yu buuram ba, maanaam trône ba mu daan toog. Demoon na ba benn seytaane, jinne seytaane, daal di ñëw toog ca. Muy lam la Yàlla ne: "Wa laqad fatanna Suleymaana wa alqayna ala kursiyihi jasada." Loola nag xëy na jasad boobu ay détails yu bëree bëri indi nañ ko ci, yoo xam ne xam naa ne fii du place am. Xam naa bu ñu doon waxtaanee histoire yonente Yàlla Suleymaan danañ ko gën a détaillé. Waaye daal ci wax bu gàtt rek, demoon na ba xëy na am jëmmi seytaane bu ñëw daal di occupé fauteuil yu nguuram ga, occupé trône ba mu daan toog. Waaye nag Yàlla dimbale na ko ba mu jotaat ca fauteuil ba, jotaat ca nguur ga. Loola mi ngi xewoon ci weeru Tamxarit. Mbokk yi, yonente Yàlla Muusa ak aw nitam, ba leen Firawna mi nga xam ne yéefar bu bon la woon, noonu Yàlla la woon, ba leen Firawna doon fexeel ngir bëgg leen a rey, Yàlla musal leen, daal di alak Firawna ak ay nitam ca géej ga, musal yonente Yàlla Muusa ak ñi ko gëmoon. Loola itam ci Tamxarit la xewe woon. Mbokk yi, kii di yonente Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, ba ko ay noonam doon jéem a fexeel si, doon ñëw ngir bëgg a faat bakkanam, doon ñëw ngir bëgg koo assassiner, ngir bëgg koo rey, Yàlla subhaanahu wa taala rawale ko, yéegal ko ca asamaan, yéegal ko ca kaw asamaan. Loola ma nga xewoon ci weeru Tamxarit. Kon daal ci weeru Tamxarit la ay noon ñëwoon ngir bëgg a rey yonente Yàlla Isa, Yàlla daal di koy rawale, yéegal ko ci kaw asamaan. Mbokk yi, ba léegi ci Tamxarit ci la yonente Yàlla Isa juddoo. Kon yonente Yàlla Isa mi ngi feeñ jamono, mi ngi gane àdduna ci aw Tamxarit. Mbokk yi, ki nga xam ne mooy yonente Yàlla Yunus, ba ko jën wa wannee, Yàlla ma ngi ko musal, génne ko ca biiru jën wa ko wannoon ci weeru Tamxarit. Mooy li Yàlla naan: "Wa inna Yunusa la min al mursalin id abaqa ila alfulki almashxuun fa saahama fa kaana min almudxadin faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim falawla annahu kaana min almusabbixin la labitha fi batnihi ila yawmi yubcathuun. Loola nag itam li taxoon jën ja, jën wa wann ko, xissa bu gudd la, histoire bu gudd la. Xëy na moom itam aw nitam da leen doon waar, ñu dëgër bopp. Mu wax leen ne: "Xaar leen, da ngeen di dëgër bopp rek, ñaan naa Yàlla mu alag leen, te may naa leen délai dans 3 jours rek, fii ak 3 fan rek, incha Allah dina am luy ñëw. Après 3 jours dina am luy ñëw." Daal di ne nag: "Liy ñëw man duma ko fekke," daw ngir rëcc. Waaye nag ba mu demee, gis na ca tefes ga ay nit yu yor seeni gaal, mu ne: "Yóbbaale leen ma fu ngeen jëm." Damay gàttal histoire yi rek. Ñu daal di koy dugal ci seen gaal. Bañ demee ba si yàgg, xëy na gaal gi xaw a surchargé, ñu ne faaw ñu wàññi kenn. Ñu daal di def nag tirage au sort, muy tegoo bant wala daal di bind tur yépp, jaxase jaxase, def tirage. Ñu def tirage, turu yonente Yàlla Yunus daal di génn. Ñu ne ko: "Ah, yow kat ab yonente nga, dañ laa wormaal, kenn du la sànni ci géej gi." Nañ defaat tirage bi, ñu def deuxième fois, yonente Yàlla Yunus génn. Ñu def troisième fois ba yonente Yàlla Yunus daal di génnaat. Moom daal, à chaque fois que ñu def tirage bi rek, turu yonente Yàlla Yunus mooy génn ba mat trois fois. Ba mat trois fois, ñu daal ne: "Neexul ba neexul, waaye wormaal nañ la lool, waaye faaw rek ñu obligé sànni la ci géej gi." Ci noonu lañ ko sànnee ci géej ga. Aw jën daal di ñëw wann ko, mu nekk ci ñetti lëndëm: lëndëmu guddi gi, lëndëmu biiru jën wi ak lëndëmu géej gi. Waaye nag mi ngi ñaan Yàlla, di jégglu ba Yàlla mujj ko jéggal ca baat yam ko sawoon, muy "Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin." Baat boobu la wax rek, Yàlla daal di wax jën wi ne ko yàbbi ko, jën wa daal di koy yàbbi. Xissa bu gudd la nag, histoire bu gudd a gudd la. Ñoom nitam yooyu itam Yàlla mujj leen a alak, ndax ba leen yonente bi avertiré rek ne leen dans Après 3 jours Yàlla dina leen mbugal. Ñoom itam dañoo am jom, commencé di jéggalu nag, di réccu. Waaw, ndax dañoo gis màndargay mbugal, dañoo gis màndarga yuy wane ne, ay signes yuy wane ne dëgg-dëgg léegi mbugal mi ñëw. Ñu commencé nag réccu, tuub. Biñ tuubee rek, Yàlla jéggal leen, daal di far bàyyi mbugal mam naroon a indi. Waaw, moo tax yonente Yàlla Yunus foofu ni mu juume mooy dafa gàddaay ay nitam te Yàlla digalu ko ko. Dafa gàddaay ay nitam te Yàlla digalu ko ko. Moo tax lam leen tëg ko woon muy mbugal ma mujjul am. Moo tax def looy def rek nga teg ko ci ndigal lu am solo la. Moo tax itam te itam dafa waroon a muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mi ngi naan ko: "Fasbir wala takun ka saaxibil xuut." Muñal, waaye bul mel ne yonente Yàlla Yunus ma jën wa wannoon. Ndax moom bu muñoon rek, toog supporter mooy yi aw nitam di mooy, di leen waar rek, gën a yokk kàddu gi, gën a xëy na changer ay méthode am ci waaraate ba ay nitam jub, moo gënoon mu leen di tëkku ba noppi di leen daw naan leen mbugal mi dina yem ci yéen, man duma ci bokk. Waaye daal jàpp leen ne daal yonente Yàlla Yunus, ba ko jën wa wannee, Yàlla xettali ko ba jën wa yàbbiwaat ko, mu génnaat ca biiru jën wa. Yàlla mi ngi ko xettilee ba mu génn ca biiru jën wa ci weeru Tam Xarit. Mbokk yi, yonente Yàlla Yuusuf itam, ba ko doomu baayam ya iñaanee, amoon jalousie ci moom ba dugal ko ca teen ba, Yàlla mu ngi ko génnee ca teen ba ca weeru Tamxarit. Ci Tamxarit daal ci la Yàlla musale yonente Yàlla Yuusuf ba mu génn ca teen boobu nga xam ne ca la ko ay doomu baayam dugaloon. Moom itam am na détails yu gudd, waaye duñ ca dugg. Mbokk yi, ci Tamxarit itam ci la ñuy woddu, ci la ñuy changé mbalaanu Kaaba gi. Loola lu daan xewle ci ay jamono. Mbokk yi, xew-xew bu mujj bi muy Karbala bi nga xam ne Imaam Xuseyni ma ngi ca doon jàmmaarloo ak soldaaru waa Banu Umayya. Te bu ngeen di bàyyi xel sax, ci la Imaam Xuseynu génne àdduna, ci la ñàkke bakkanam ci atub 61eelu bi ak benn, muy 61e année bi ci gàddaay gi. Boo xoolee xew-xew boobu di Karbala, ci Tam Xarit la xewe woon. Kon mbokk yi daal, ci gàttal yi yenn la woon ci ay fait historique, ci ay xew-xew yoo xam ne mi ngi xewoon ci weeru Tam Xarit. Kon fii la leen seen chaîne YouTube di tàggoo ci ñeenteelu jotaay ci waxtaani waajal Tam Xarit. Di leen wax bu baax a baax ne waxtaan yi ngeen di dégg yépp, ku mu rëcc ku ne ñëwaatal ca chaîne ba rek, da nga gis mu nekk fa. Moom du fa rëcc mukk, incha Allahu rabbi. Ngeen woo seen mbokk yi ak seen xarit yi ak seen am di jàmm yi, ne leen nañuy ñëw ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, di seetaan suñu vidéo yi, di abonné sax nag, di abonné d'abord ci chaîne bi, di seetaan suñu vidéo yi, di commenter, di aimer. Loolu daal dina tax tabarakallahu liggéey bi gën a dëgër, ndax chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin, ci diine ak xam-xam ak tasaare njàngale mag ñu baax ñi rek ci lay dox. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.